Mook jabar ji dañuy dund lu metti quoi, parce que nga takk sa jabar, mais yow li nga war a def, li jabar war a def yëpp, moom moo koy def. Ça veut dire que waaw, waa ji mooy dem marché.
Ñëw.
Non waaye je te parle, waa ji mooy dem marché, waa ji mooy bale, mooy raxas bool yi, mooy lal lal bi, mooy def lépp loo xamante ne bi jabar ji moo ko war a def ci kër gi. Amul liberté déjà ci kër gi. Su waree seetaan moom ay match lay faral di seetaan. Su waree seetaan match, bu jabar ji woo ñëwee, jabar ji novelas lay seetaan. Moom il est obligé mu ànd noog moom seetaan novelas ba jabar ji di tëdd. Lépp lu muy def, lépp lu jabar ji bëgg, daf ko koy forcer. C'est-à-dire su bëggee jabar ji, su bëggee mu sëy ak moom sax, daf ko koy forcer, même su amulee envie. Nee na bi ko ci gën a metti temps yi, dafa jabar ji papaam daf ko may oto, mais li oto bi moo aussi moom moo koy raxas.
Kuy raxas oto bi?
Ku góor ki, jëkkër ji. Te nee na nag li tax mu confier ñu mooy situation la bu muy dund bu metti boo xamante ne bi, donc xamul naka lay def, parce que mbëggeelam ci soxna si moo doy waar ba fi mu nekk nii moom mënul tas sëy bi, te li muy dund metti na, parce que baatam sax su ko soxna si déggee, peut-être que dina doy waar, parce que vraiment confier na, mais ak xol bu jeexan, ak xol bu naqari, parce que franchement parler, ku ñu waxoon ne nit dina dund lool ci biir ménage am, ku ñu non Jimbori.
Non Bamba, yow yaa soppaliku comédien quoi.
Non Jimbori, yaa ngi reetaan lu daw yaram barke alxuraan, yaa ngi reetaan lu daw.
Non, ah oui, mais Bamba, yow kat fi nga aj affaire bi tollul foofu nag.
Non,
Wax dëgg Yàlla rek.
Eh wax
mais
Waaw.
toll na ko foofu nag,
Jimbori mi ngi reetaan lu daw yaram, barke
Mu yéen
xëy na moom ni ñu ko expliqué noonu la ko
Serigne Touba Mbacké.
Bamba nag,
dundee.
Non
man Bamba, man nag, man bi ngay wax nii di nalu ni diwliñ, ma defe ne lu ne nga Bamba jar ngaa ree de yow te doog a yegg si sa
Ay yow, waa ji moom mën naa sëy di,
non, ah non Jimbori,
waa ji ree ko. Wax dëgg Yàlla
waa ji mën naa sëy de, Yàlla na ko Yàlla defal doom yu
non
moo
barkeel.
Jimbori, c'est-à-dire li dafa le fait que waa ji confier ko mooy dafa metti, dafa metti déjà. Non mais sérieux hein, parce que nit en fait kooku kenn xamul lan moo ko dal ba moom mu nekk góor di bale, di raxas, di lal lal bi, di def lépp loo xam ne yow da ngay takk jabar pour mu defal la lool, moom moo koy def ba boole jeeg ñu koy forcer di ko sëy, di ko sëyloo, c'est-à-dire que mën nañu wax à la limite dañ koy violer moom.
eh
Heure bu nekk maanaam
moom waa ji.
Waaw, waa ji, ndaw si waaw, ndaw si
ndaw si du liggéey def dara te day bëgg fu mu toll di ko coppati.
Ndeysaan.
heure bu soxlaa dafay violer waa ji genre biir këram.
Kon waa ji tëddewul, dañ koy tëdde
Su bëggee seetaan télé, li ndaw si bëgg a seetaan, moom buy seetaan ay match, wax na ko sax, ay match Ligue des champions, ba ndaw si ñëw day zappé novelas, te day toog fi ndaw si di toog di seetaan novelas bi par force, par force day toog di seetaan.
par force.
C'est vrai que dafa daw yaram mi, à la limite dafa xaw a yërëm tëlu, dama xamul yéen ñaar kan moo ciy njëkk a wax, mais quand même nee na bi ko gën a metti ba tax mu génn nag vraiment def sortie bi mooy oto bi nga xamante ne bi moom moo nekk fi mu ne laveur bi
Yi daal xam naa ne
Moo koy raxas.
mooy raxas oto
Ma joxal ngoone.
kii koy Jimbori, yow yaa baax ci ñoom.
Non, kii dama xam ne
Ki daal Jimbori yi, gëm naa ne yaa baax ci moom, mais damay laaj, est-ce que jabar ji tamit du naar?
bi. Jimbori c'est dafa est-ce que
Parce que man di ma gis loolu, man loolu Mauritanie rek laa ko gis.
ah Mauritanie am na fa.
Waaw, parce que naar yi noonu la ñuy dundee, ndax jigéenu naar yi à chaque fois ñoom du ñu liggéey, du ñu def dara, seen jëkkër ñooy def lépp ah.
Ah bon.
waaw.
Waaw, naar moom peut-être ndaw si naar la wala mu yaroo dëkk boo xam ne peut-être loolu la ñuy dund, loolu mooy seen cosaan. Mais waa ji bu dee sénégalais la dëgg.
Ah, Mauritanie looloo fa am.
Mauritanie looloo fa am, naar bu xees du liggéey, jëkkëram mooy def lépp.
Waaw,
Fu mu toog du fi, jëkkëram mooy dem marché, mooy def lépp lépp, mooy togg, mooy def lépp.
Ok,
Naar bu xees ñoom noonu la ñuy dundee.
ku joxe dépense bi?
Waaw, xanaa ku waaj kuy joxe dépense.
muy kuy dem marché xam nga ni yaay joxe.
Kuy dem, waaw, kuy dem marché kay xam nga ne foofu moom yaa fay joxe sa poche, sa poche moo fay génn. Moom laa la mën na xëy na tamit ndaw si dafa bokk ci xeet boobu nekk Mauritanie wala dara, mais waa ji bu dee sénégalais dëgg, am fi ndey am fi baay, war na mën a am fulla ak fayda ak personnalité. Ban mbëggeel la fi nit mën a bëgg ba mu jaral la jigéen di la torturer, di la baleeroog, di la raxas loo?
Non, est-ce que moo ko tey?
Ay waaye bàyyi leen, bàyyi leen lu ngeen dégg rek ngeen bëgg koo jël di ko teg ci gàllaaj nag.
Am nga Sénégal loo wax ñu ne waaw, est-ce que moo ko tey Sénégalais en fait, est-ce que
Moo
Non, xam nga sénégalais lu mu dégg bëgg ne ndax moom moo ko tey.
moo ko? Mais lii dafa metti nag.
Mais lan moo metti bi lu metti metti Bamba moo ko teg boppam.
billaay dogal boo dem fekk fa tànki boroom.
Mais Ngoné, lii je pense que lii boo ko
Non, moom moo ko teg boppam. Ba ci laveur yi nekk ci mbedd mi, 200 sa boo ko amee ñu raxasal la. Xale yi nekk fi 100 sa boo ko amee ñu raxasal la sa oto.
Billaay billaay, mais di nga leen jox dara de, di nga leen jox dara de, di nga leen jox dara de.
Sa jabar yow nga takk ko ba pare mu bëgg laa bëgg mbindaan, yor ay luwaam di la ko appliquer, di la baleloo, di la raxas loo, lu ne mu def loo ko. Xam nga ne kooku waaye Na ma Yàlla baal sax, waaye bu sinon ma wooye ko
Ngoone,
Est-ce que jabar ji bëgg na la?
góor góor yaay may ma ñeex.
Ndaw saa ngi koy fay de. Da ngeen a gisul lim koy fayee rek.
Est-ce que jabar ji bëgg na?
Ba pare nag di ko coppati par force, di ko imposer tëdd bi. Kon dama yaakaar na ndaw see góor.
Moo bu neexul woon moom dem na bu yàgg.
Dama ragal na ndaw si ci boppam moom moo féete waa ji
Coppati boobu.
Est-ce
góor.
Coppati ba neex na.
que waa ji, parce que waa ji en fait
Waaw.
Góor faiblewul noonu.
dañuy ragal mu xaru wala mu leneen dal ko ci wala moo tax ñuy alerter.
Non, waa ji day comédie quoi.
Parce que lu mel nii ngoone dañ ko war a
Waa ji day comédie.
Gis nga li, gis nga Bamba,
jox ay solution, parce que je pense que lii après mën nga ci
Moom ay calmant la soxla quoi.
mën nga xaru wala nga wala non si.
Eh kooku du fa mës a bàyyi ndaw si di xaru.
lu muy xaru, lu muy xaru moom li ko ndaw si def moo ko neex.
Yow xoola Serigne Babacar Sy. Da ngay doon xam nga lu tax may reetaan nii? Da ngay wax rek ma fàttaliku waxu Serigne Babacar. Serigne Babacar Sy nee na Yàlla am na garaat bu xam ni yomal xiyaam du ko takkal ku dul ko am fulla. Est-ce que xam nga am fulla yomal xiyaam am na ñu ciy dugg àjjana?
Am ful ah ndeysaan.
Waaw, xam loolu.
Non,
Yow da nga ne sa jabar moom vraiment moom li mu wax ba tey aayagut. Dafa ne jabar ji bu ñëwee day jàpp novelas. Moom lu ko tee jënd beneen télé.
Moom est-ce que takkuñu ko sax yor ko?
Waa xaara rek, xaara rek, xaara rek, xaara rek, xaara rek.
non, moom mooy moom moo
Gis nga man sam boo gisee ni yow kat novelas rek la ñuy jàpp.
moom day liggéey di jox jabar ji.
Waa déglu ma wala boo gisee ni novelas rek la ñuy jàpp. Waa ji waxagul solution de, mais jëndal beneen télé jàpp sa football. Am na wala amul? Du dëgg. Mais bu dee buy seetaan novelas nga toog di ko xool.
Est-ce que ñeme na ko ñaari télé ci kër gi
Yaa ngi dégg? Déedéet, déet, xaara. Non, solution yi ba pare. Yaa ngi dégg? Jë wala
Est-ce que ñeme na ñaari télé ci kër gi war nga dëgg de.
muy déranger madame ba madame dóor ko dóor yu metti ci kër gi koy àtte.
xool waa mais mani ana jënd beneen télé.
Eggalil, eggalil.
Yaa ngi dégg? Ba pare raxas oto, dem jëndi ay affaire ak yooyu noonu ñëw di indi. Xoola man xam nga lan la doon wax pour mu ñaaw. Ne ndaw si fu ma jàpp mu jàpp fa ka neex. Aw ma ci kër gi dara ba pare day indi faram booboo ñaaw. Mais li nga wax nii ñaawul de. Xam nga waa ji léeg-léeg bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Léeg-léeg sëy am na jigéen ñu yabaate ñu xam ni. Est-ce que xam nga jigéen lu tax mu jëriñ muy jëriñ nit? Xam nga sa rakk yu jigéen yi ak sa mag yu jigéen, est-ce que xam nga seen njëriñ lan la? Xam nga ko?
Non.
Pour boo amee faiblesse ci sa jabar ñoom ñu régler ko.
Ñii laaj ndax waa ji xanaa liggéey, waa ji mooy liggéey di jox jabar ji, mu ngi liggéey. Waa ji c'est-à-dire xaalis bi ñu nekk ci kër gi moom moo koy indi.
Waay
Il travaille mais amul baat ci këram parce que nopp gi mu nopp jabar ji.
Mais góor boo demee ba amatoo baat sa kër.
waa ji ngóone xam nga lan la nar nii? Képp ku amoon ful la ñu def la ni moom moo tax mu koy publier. La mu nekk a neex. Ñàkk faydaam googu la bëgg pour ñun ñu def ñu ko. Loolu lay yoot. Yaa ngi dégg?
Non, kii dafa wérul sax.
Non ngoone lii yaa ngi dégg.
Non mais est-ce que
Mais waa ji nob na jabar ji xanaa am loo da comme nob na ko rek. Nee na moom xam nga lan moo ko yàq. Mais dama ko bëgg. Loolu moo tax moom luñ ko def day daal di dagan. Boo bëggee sa jabar ba yow loolu lépp attan nga koo defal te yow du amul benn problème. Mais na muñ. Bu amee doom mu jeex.
Mais jigéen ji man laa bëggoon xam ban làkk la ak ban race la, ndax sénégalaise la wala du sénégalaise man ba pare.
Ku ña ah
Ndax ji jabar ji moom sénégalaise la wala du sénégalaise?
Sénégalais ñëpp ñaa ñëpp ay sénégalais lañu.
ñàkk fayda rax na ci de.
Fii la am su ma la waxoon quartier bi léegi xanaa kay damay bañ a révéler rek.
Ñàkk fayda de rax na ci.
Fii la ci Dakar.
Ci Dakar gi lañ dëkk. Mais ku góor ki moom moo ñàkk fayda rek, ndax man mënuma laa takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad indi la sama kër nga yor say loi di ko appliquer.
Mais ngoone est-ce que moom boo waxee jabar ji boo waxee jabar ji jógal def dina def.
Boo waxee est-ce que ñeme naa wax jabar ji jógal def, jógal def.
Mais jabar ji dina togg muy lekk.
Ah loolu moom waxuñ ko ci, waxu ko ci.
Waxa rek. Non mais góor su fekkante ne yaa mais góor daal man xam naa ni soo nekkee jigéen ba jigéen bi nekk jigéenu wérul, yaa ngi dégg,
Mais en tout cas lépp lu jabar moom tâche ménagère bi.
Mën nga ko jàppale
mun nga ko jàppale parce que xam am na góor ñu xam ni seen xoggaliku ak xuural baat moo yokk seeni ordonnance. Xam nga jigéen bu ëmbee ngay jaay kilifteef bu yanu siwo weñ yi day naj biir bi, mun na yokk say ordonnance su jabar. Nga jàppale ko ci yu diis yëpp nga koy yanoo di ko def ak yooyu yenn mouvement yi nga xam ne mënatu ko def nga jàppale ko ci. Mais jigéen bi tamit su fekkante ni am na lu muy def, xam nga jigéen bi moom dana togg fóot, moom waa ji waxul ne moom moo koy def, jigéen bi dana fóot, lu dëgg. Mais kon moom loolu mu def raxas oto
bu takkee jeeg naa ko
Waaye dañ ko dul jox yére yi mu koy yàq rek.
liggéeyu góor la. Góor ak jigéen moom buñ
Waaye ma ne ndax da ko bëgg na jox yére yi mu koy yàqal ay yéreem rek.
góor ak jigéen moom bu ñu nekkee ci kër raxas oto góor a ko war a def.
Raxas oto.
Góor a koy def.
Mais nag moom de loolu ko gën a metti, raxas oto bi ko gën a metti moom.
Raxas oto. Moom nangu naa bàyyi jabaram muy raxas oto
Moom raxas oto bi moom moo tax mu génn.
Mais pourquoi pas mu génn ci biti fay benn 500 wala 1000 francs ñu raxasal la sa oto.
bi. Waaw, non, kii daal vraiment man ay waxam kaamilul daal.
Gis nga daal waa ji daal nañ waxante dëgg.
Wax ji moo taxawul, wax ji dëgërul.
Daal boo bëggee dégg dëgg, kunkang la daal, mankan kunkang la. Kii jarul sax di jox ay parole, parce que góor gu ne léegi takk sa jabar, munoo ko wax mu defal la ujul sa jabar mooy ëlbatiku di la sant yow, di la defloo yow nga manqué doon mankan kunkang.
Ah.
Kii góor yaay may ma ñeex la, parce que kii du góor dëgg. Nañ waxante dëgg.
Déet waaye novelas yi nag.
Non, mais nit ki da ngay am personnalité ci sa jabar.
Mais
Sa jabar loo gis
Ah,
novelas yi.
ci doxaan gi la, mais ci doxaan gi bu doon dafa ragaloon ndaw si, ndaw si di ko tegal ay loi di ko appliquer, kon nii rek la ñuy continuer.
man de moom man de man de moom kenn du ma def loo.
Kay góor nag xam naa nga am yërmande, jàppale ci sa jabar, jàppale sa jabar bu nekkee ci yenn état yi nga jàppale
Mais ma wax la dara, ma wax la dara man kii, ma wax la dara Bamba.
Waaw.
ko, mais di ko defloo lu ne pour la ah ëpp de.
Wala man sama doom yi bu ma xëyee suba maa leen di sang, maa leen di defal lépp, maa leen di yóbbu ñu dem jàngi ah.
Mais duñ la ko imposer.
Mais kenn du ma ko imposer, mais man tamit dafa am lu ma war samay doom ma di ko def pour bu ëllëgee, yaa ngi dégg. Mais kenn imposer wu la.
Yéen xam ni
Mais nit loo bon bon war a gën sab ñaag. Neel waa ji mu gën ñaagam, ñaagu ceebam. Comme deful dara ci kër gi, nay raxas oto bi, amul problème, na raxas, loolu du problème.
Kii daal defaguñ ko dara, ndaw si na gën a yokk li muy def.
Non, kii day comédie rek.
Non, ndaw si moom dama yaakaar ne dañ koo defagul dara rek, ndax xam nga daal Jumbo dafa am yenn yoo xam ne sax dafa rafetul.
Ah, am na ñoo xam ne nii daal da ngay def yooyu yëpp ñu wàcc la fi wut sa moroom. Comme ndaw si xaara, comme wutul moroomam mi ngi ko fa bàyyi, yaa ngi dégg, na muñ, na muñ daal, parce que lim am na lu mu ko wan lu neex ba tax ñemewu la jéngu.
Ne góor da ngay doon guerrier wala nga bàyyi ko. Ba pare dafa mel ne ndaw si doole waa ji rek la soxla, comme ni mu ko waxee, bu amee envie ñu ànd ci, bu amul envie ñu ànd ci, te dayoo ko dara lu dul ci kër gi, lu dul di ko baleeg di ko raxasloo.
Waaw. Déet waa booy ngoone, boo romboon waa ji, boo romboon waa ji mbéj ko mu duma la.
Kon ci
Kon ku ko romboon mbéj ko mu duma ko di ni ko ndaw si di def, kon am na fu mu ko jàpp fu nooy fu xam ni moo ko tee wax.
kon ndaw si moo ko jël teg ko ci biir kër gi, maanaam da di jël ay luwaam di ko teg, di ko utiliser.
Waaw.
Su guddi jotee bu amee envie ñu acca, bu amul envie ñu acca,
Ah,
joxagu leen ko conseil,
loolu dong la.
man de man moom sama
joxagu leen ko conseil ba tey de.
Non, man de dama am part bu doon man la, sama càmmiñ la,
doom, man sama doom moom.
Waaw.
Ma ne ko carrément boo dee ut jabar mënu laa respecté, mënu laa toppatoo, nga teg ko fa na yàq bu naqari.
Waaw, wuti keneen.
Pourquoi pas mu dem uti ji keneen? Jigéen yaa ngi fi na bëgg a sëy te Yàlla tax, di la jaamu, di la baleel, di la raxasal, di la toggal, di la toppatoo, mais pas di la sant lu nekk.
En tout cas waa ji de boo ma ko wanoon, boo ma ko wanoon ba ma xàmme ko, du ma ko may sama doom.
Waa ji na nga ko war a indi teg ko fii ñu waas ko ba mu set.
Waaw.
Waaj ci boppam moo fi war a ñëw ñu waas ko ba mu set.
No ne jëlal numéro gel bi jox ko ngóone mu ànd ak moom.
Man de waa ji laa bëggoon woo.
Na ñëw ngóone nga yóbbu.
Kon de ma takku ba dëgër yóbbu ko.
Yóbbu ko.
Waa ji laa bëggoon woo, xaw ma ndax dina possible pour ma woo ko, mais xam naa ni tam xëj.
Kon
Woo fan waa ji ñeme nga ko woo mu dugg di wax yu waye di yooyu.
Ah na woon de bu fi woowee, bu fi duggee de barke yeneen bi ñu waas ko ba mu set. Góor da doon góor kii kay.
De moom mais.